Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cal xarlawi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci saar wu tudd an najm. Saar wi mooy saar numéro 53. Ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ñu koy baax ji def mooy jàngal aaya door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaaxisha illa lamam inna rabbaka waasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi ñaanal sëriñ yi daara yi, di ñaanal dongay daara yi, di ñaanal yaayi daara yi. Borom bi daa wax ne ñi nga xam ne ñooy moytu bàkkaar yu mag yi, danaa leen baal bàkkaar yu ndaw yi. Ñi nga xam ne ñooy moytu bàkkaar yu mag yi, danaa leen baal bàkkaar yu ndaw yi. Buñ ci xeeb benn nag. Ñu doon lim nag kabaa'ir yooyu, mag Baay Moodu Jaxate na ko yàlla yokk wér, ba nekkoon démb ci kabira fukkeelu kabira ak juróom. Kabira boobu mi ngi tudd alfiraaru min azahf. Ilimaan woote jihaad, nga samp saw xel génn. Waaw, sunu bindu tey incha allah mi ngi ci fukkeel ak juróom benn, mooy xishul imaam ar-ra'iya wa zulmuhu lahum. Waaw, njiit lu nax ñam jiitu, ñamu jiite, nax leen ca lañ koy sàmmloo, tooñ leen. Xishul imaam ar-ra'iya wa zulmuhu lahum. Waaw, loolu mooy bindub tey bi Baay Moodu Jaxate. Njiit, borom bi daa bëgg mu doon koo xam ne mooy gën a mat ñi muy jiite. Manqué manqué yay nekk ca xeetam moom du ne ci moom. Sëriñ Babacar Sy Al Khalifa, yàlla na ko yàlla yokk wér te àggale projet yi te yokki maqaamaam. Day wax ne nit ku ko bëgg a defar danga koy gën, ndax koo gënul mënoo koy defar. Boo ko munta gën nga jéem koo gën, boo ko munta jéem a gën nga tane ko, boo ko tanewul nga jéem koo tane. Bu ñeent yi amut mënoo defar kenn. Borom baa ngi wax ci alxuraan, Ca innama sabilu ala alladina yaslimuuna annaasa wa yabquuna fi l ardi bi xayri alxaq ulaika lahum adabun alim. Borom bi nee na nit ñu baree bari mën nañoo def lum leen dul faale, waaye kii nag moom mooy ñi nga xam ne dañuy tooñ nit ñi ba noppi di yàq penc mi ci lu dul dëgg. Ulaayika ñi mel noonu lahum adabun alim. Waaw, moo tax alayhi salaatu wasalaam ca mat gaak lam nekkoon jiite gaaya 23 at, tabarkàlla ba muy dem nam meloon ba muy dugg la mel, 23 at. Lu am solo la. Waaye borom waxat ci alxuraan ci buntu boobu, laa taxsaban wala taxsabanna allaha gaafilan amma yafalu zalimun. Borom bi nee na bul gis mukk ab tooñkat muy tooñ nga ne xam naa kii yàlla daf koo fàtte, mu ne déedéet. Bul gis ab tooñkat mukk mu ne ci lu niru jàmm nga defe ne yàlla da koo yëgul mukk. Wala taxsabanna allaha gaafilan amma yamalu zalimun. Bul gis tooñkat mu mën a tooñ ba tax nga defe ne yàlla da koo yëgul. Ah, mu ne yëg naa ko de. Innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar. Maa ngi koy xaare bisub sukuraatam, maa ngi koy xaare bisub dëjëm, maa ngi koy xaare bisub robam, maa ngi koy xaare bisub dekkem, maa ngi koy xaare bis ba ñuy peese ay jëfam. Innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar muxtiina muqni'i ruusihim. Waaw, ñuy temp ndànk sëgal seen bopp yi. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawa. Nee na xef sax da leen di të, ndeysaan, xef sax da leen di të. Waaw, seen tension yi monté. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Najm, maa ngi ci ay 32. Yàlla nee na bu nu moytoo bàkkaar yu mag yi mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Waaw, Maître Baro boo ko joxee benn dossier boo xam ne la ca nekk neex naa layool, parce que benn ndaw kundaa bu fiir genn ganaaru ko sant gise El Hadji Gise. Waaw, ndaw kundaa bu doon dawal fiir ganaaru El Hadji Gise mu porté ko plainte, ñu jël avocat. Waaw, Maître Baro nee na loolu layal ko du xaw a jafe lool. Waaw, seetit waaye dem ba indo fiir foofu nag, nee na boobu moom du yomb. Borom bi waxat ci alxuraan ci tooñ googu, kilifay tooñ ñam yilif, tàmbalee ca ilimaan ba ci yeneen kilifteef yi, njiit maag, njiitum réew maag, njiitum assemblée maag, njiitum lu mën a doon, lu waaye mën di jiite rek, sunu borom nee na wa sa yaalamu lasina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Képp ku jiite ci yu mel noonu nekk ca ak tooñ, sëg ñibbi du neex. Sëg ñibbi, luy sëg ñibbi mooy bis bi ñu naan ndeysaan siggi leen ko ndigaale, loolu mooy ñibbi gi. Lu jara bàyyi xel nag, man mi wax sax tiit naa. Waaw, borom bi waxaat ci loolu ci buntu boobu, kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu la bisa ma kaanu yafaluun. Borom bi nee na am penc daa war a wax ñu, daa war a am ñuy artu, ndax banu Israël la leen alagoon mooy dañ daawul artu lu neex waay def. Kaanu laa yatanaahawna an munkarin faalu, nga xam ne penc ma loo def rek ñu ne c'est la démocratie et la liberté, waaw, et droit de l'homme. Nga xam ne nit ki am na droit def lu ne, waaw, ba sañ a jàkkaarloo nit saaga ko, ñu ne droit, ñu ne c'est la liberté. Sunu borom ne ah, banu Israël de looloo leen yàqoon, mbugal muñ am looloo leen ko yóbbu de. Penc moo xam ne lu neex waay def kenn du artu.
Kenn du artu. Kaanu laa yatanaahuna an munkarin faalu. Te it képp kuy def ci penc mi am na ku tolloog yow niveau koo xam ne bu ma la woon un nga teg ci suuf, bu la woon tuug nga teg ci suuf, bu la bàyyil nga teg ci suuf. Banu Israël ñoom dañuy def nit ki lu ko neex def. Waaw, démocratie Afrique, loola neex def, loola neex wax. Waaw, sëñ Cheikh ko doon jàngale noonu. Waaw, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Mbokk yi, maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci aya 32, allazina yajtanibuuna kabaa'ir al ithmi. Maa ngi ci jéem a lim kabaa'ir yi ndax ñu xam leen, man maag yéen, ñu moytu leen ba sun dossier du ko def. Bu ñu àggee ñu plaidel ñu mu yomb. Waaw, te gaañaa ngi dem nag, gaañaa ngi dem de. Waaw, léeg-léeg nga dégg rek ñu ne diw dem na, foofa la ñëpp jëm nag. Ña demoon 1964 ba ñuy dem 2023, boo fi compté ñi dem bari nañu de. Avant indépendance ak léegi nag ñi dem, population Sénégal tollugut ni ñoom. 17 millions, professeur Djibi, li génn àdduna ci Sénégal yaakaar naa ne ëpp na 17 millions. Kon nag gaa yaa ngi dem, fu ñu jëm yowmal xiyaamati. Waaw, foofu lañ jëm de, rihlatun ila daaril axira. Gaa ñaa ngi dem de. Te it bët bu set malaaka mi seet ñu, ñun ñi fi des, ndax dem jot naam déet. Xool liste bi, waaw, ndeysaan, daal di ne nogay, daal di ne datam ñëwagul, daal di dellu. Bu subaa day ñëwaat, nogay moom mu xooloon démb dana ko xoolaat tey. Nogay sàll, waaw, doomi diw ak diw nekk ca mbar, ah ko kii datam jotagul, daal di dellu. Xaaj Ibrahima Sakho nee na ñun ñëpp malaaka mi saa bu xëyee def na ko. Waaw, seetaan liste bi ba xam dem gi jot na am déet. Waaw, bu dem gi jotee nag kenn mësu ko gis rek. Waaw, moo tax foofa gaay jëm nag jar naa bàyyi xel bu baax bala nga faa dem. Bi sunu borom waxee yooyu ci bunt bi te ëpp na fi. Waaw, te ëpp na fi. Muharriqul islaam al imaam al xaafis Shamsuddin Azahabi ca téeréem ba mu def ni borom Riyaadu Saalihiin di def, al imaam an-Nawawi laltaaye bunt bi ay aaya, feeloo ko ay addis. Mu daal di indi nag ay addis yonent bi wax ci koy nax sa njiit luy nax ñam jiite, richul imaami ar-raxba wala ar-ra'iya wa zulmuhu lahum. Waaw, ba tax ci jamono saaba yi ko nekk ay jiite mu ne yow de bëggaloo ma jàmm, yow de bëggaloo ma jàmm. Yonent ba alayhi salaatu salaam dafa wax ci hadis, dafa wax ci ab hadis boo xam ne bii Muslim nettali na ko, ñu jële ko ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man xashana fa laysa minna. Ku nuy nax bokkoo ci nun. Man xashana fa laysa minna, ku nuy nax nun xeet wi bokkoo ci nun. Hadis bi sababu yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam, dafa demal boppam ca marché ba, dafa demal boppam ca marché ba, yébalul kenn, déedéet. Noonu waa service d'hygiène daan def jamono yi ñoom yaa astu, nga xam ne dañu jékki-jékki rek yëg ne service d'hygiène ñi ngi ñëw. Bu ñëwee ubbi sunu ndaay, seet sunu bin kër yi, xott xott yi, daat lay. Bu fekkee dañoo gis ay wallax njaan ci sa ndaal yi wala ay xot-xot ci mbedd mi wala nangam, ñu bindal la 3000 francs ne la demal trésor nga fay, wala demal barab sàngam nga fay. Waaw, noonu lañ daan def. Bu leen seen rek yaa su ne ña nga ñëw ci de, Bu ko defee ña seen kër set ak seeni ndaa ñoom dañuy toog rek, ña seen kër setut ak seeni ndaa ñooy daw gaaw bala ñu agsi seen kër ngacc ndaa la def ca meneen ndox. Loolu amoon na solo lool, dafa xewi nag ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm. Léegi service d'hygiène defatul loolu, xaw ma nag lu muy def leneen, waaye loolu moom gisatuma ko Mbàkke Bawol gël ma dëkk. Yonent bi demal boppam ca marché ba, kenn doyu ko ci, yebalul kenn, mu demal boppam ca marché ba. Mu tax kër muy séeni ndeysaan monsieur le président de la République, yàlla na ko yàlla yokk wér, mu dugg ci oto di wër mbedd yi, ah macha allah, ne ko noonu di la Omar ibn Xattaab daan def, yonent bi mos na koo def. Waaw, mu ngoog, dee leen ko def, dee leen ko def. Yonent bi ñëw ci marché bi, gis ku lal am njaayam, génn palaat yeeg paaka yeeg bool yu ndaw yi, restaurant la yor ci misaal, di génne ceeb bi ub di bëgg a tàngal. Sallallahu alayhi wa sallam dugal loxoom ca ceeb ba. Damay misaal nag ndax booba xam naa ceebu jën yi amut, waaye kuy wax ak gaañ yi da ngay wàccee nu mu tuddati. Iran Ndaw loolu la wax, nee na kuy jàngale da ngay def léeg-léeg nga dem CP xaw ma CM2, moo tax may tudd ceeb bi. Alayhi salaatu salaam defee loxoom ci ceeb bi, ci ñam bi, daal di daj ndox, te vraiment ndox waru cee am. Waaw, alayhi salaatu salaam daan ne ko waaw, li may daj ci biir ceeb bi du tooy tooy. Borom restaurant bi ne ko ah kay. Mu ne ko ah lu xew? Mu ne ko ceeb bi dafa tawte. Mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko ceeb bi dafa tawte. Mu ne ko ñii añ si ci restaurant bi yëpp ceeb bu tawte la ñuy añee. Yow dina yaa ngi xëch, yaa ngi naxaate, te nun ku ñuy nax bokku ci noonu, maanaam ab jullit warta naxaate. Lii ko daf lay génn ci diini ji. Ma ne ko ah yaa rasulallah, ñëwal ñëwal Dakar ci restaurant yi bokk, ñu wër ci restaurant yi, seet ceeb yu ñu congelé yeeg ceeb yi ñuy nangam nangam yi, ñëwal yaa rasulallahi. Waaw, keroog ba ma ko njëkkee waxtaan ci waxtaanu fajar wa ndeysaan, yaay Maodo ne ma yàq nga sama njaayu mburu mi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma li nga doon wax tey ci fajar man loolu laay def. Yaay Maodo. Ma ne ko ah. Mu ne ma damay jaay mburu ci suba gi jeexut, bu ngoonee ma jël kaaru suba gi boole kaaru ngoon gi di jaay te ne cell. Mu ne ma li nga wax tey nag tax na ñimeetuma boole kaaru suba gi kaaru ngoon gi. Ma ne ko nooy def? Mu ne ma damay teg fee kaaru suba gi, teg fee kaaru ngoon gi, ku ñëw ne kaaru suba laa bëgg ma jaay la ci. Ma ne ko yaay Maodo, mu ne ah. Ma ne ko noonu lag la yonent bi bëgg. Di sax rek mu xëm wax ci wax teg ca baat yam ca teg. Waaw, waaye mujj na mu ne ma la yàqoon sama njaayu mburu ma day defar na ko. Ma ne ko loolu la yonent bi jàngale. Yéen ñu yor restaurant jëm kaw nag, yéen ñi jiite, moo xam assemblée ngeen jiite, moo xam gouverneur nga jiite région bi, moo xam préfet wala sous préfet, waaw, moo xam njiitum réew mi, moo xam alxalifa, moo xam président daayira, moo xam jéeg bi sëy ci kër gi te nekk aawo, mottali leen liste bi. Yonent bi nee na man képp koo xam ne bokk nga ci ñii xashanaa tey nax nit ñi, fa laysa minna, bokkutoo ci ñun, ndax nun duñ def loolu, ku bokk ñun warta def loolu. Mu tegaat ci ne az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaama. Az-zulmu genn tooñ goo tooñ nit day jur zulumaatun ay lëndëm yawmal xiyaamati. Mu yéen yonent waxut ne az-zulumaatu zulumaatun, déedéet, waxut az-zulumaatu zulumaatun, daf ne az-zulmu zulumaatun. Az-zulmu baat bi singulier la, zulumaatun pluriel la. Mais ni kon genn tooñ képp mën naa jur ay lëndëm. Mbokk yi, ñun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñiy déglu, Nanu moytu tooñ te gëm ne lii alayhi salaatu salaam wax dëgg la. Te ku ñu rob nga soxla leer, ku dekki soxla leer. Dégg nga gaay ne unzuruna naqtabis min nuurikum, yéen ñi am leer gestu leen ñu ndax ñu am leer. Waaw, ñu ne leen mukk irji'u waraakum faltamisu nuura, dellu leen àdduna ngeen wutig leer. Kon nag ñi jiiteeg ñi jiiteeg ak kenn ku ne loo jiite, waaw, kenn ku ne loo jiite, ba ci desk religieux yeeg desk économie yeeg desk nangam yeeg lépp, maanaam daal lépp luñ teg nit ci loo xam ne yaa jiite lii, boo ca naxaatee mbaa nga jël ca leneen, na nga yëg ne yaa ngi tooñ, te tooñ nag az-zulmu zulumaatun yawmal xiyaama. Mbokk yi, yàlla na jaam yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu an-najm, maa ngi ci aaya 32, allazina yajtanibuuna kabaa'iral ithmi. Sunu borom nee na ku moytu bàkkaar yu mag yi mu jéggal la bàkkaar yu ndaw yi. Maa ngi nii di lim bàkkaar yu mag yi ba toll ci ghishul imaami ar-ra'iya wa zulmuhu lahum. Yonent bi waxaat ci hadiis boo xam ne al-Buxaari nettali na ko ak Muslim, di hadiisu Abdullahi ibnu Umar, mu ne seen njiit la, seen gidd ba, seen kilifa ga, seen sëriñ ba, moo daan wax ñoom ñuy dégg, te ñoom liñ mane nitu tey bu ñu déggee dara dañ koy jëfe, waaye duñ dégg dara jiiñ ko nit. Déedéet, dafa wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allahu akbar. Kullukum raa'in, yéen ñépp ay sàmm ngeen. Gis nga baatu kullukum nag nun ñépp ci dugg. Kullukum, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Am na fu mu ko doon benn benn le naan jéeg bi sëy ab sàmm la, danañ ko laaj ëllëg alali jëkkëram ji. Jëkkër ab sàmm la, danañ ko laaj ëllëg jabaram ak doomam. Waaw, ndeysaan. Chef de quartier ab sàmm la, danañ ko laaj ëllëg mbirum chef de quartier bi. Waaw, maire commune bi sàmm la, danañ ko laaj ëllëg doxinu commune bi. Préfet ab sàmm la, daañ ko laaj ëllëg département bi wala boog région bi, su fekkee mooy guide région bi. Gouverneur ab sàmm la, sous-préfet ab sàmm la, commissaire ab sàmm la, waaw, colonel ab sàmm la, lieutenant ab sàmm, kenn ku ne kullukum ra'in. DG yi ay sàmm lañu. Waaw, DG yi ay sàmm lañu, moo xam ca ndox ma, moo xam ca électricien ba, électricité, su fekkee nun la bay fu ku ne, moo xam ka ca ndox ma. Képp ko dégg jenn alxames ñu ne fal lañ na fan fal nañ la nàngam, keroog boobee nga daal di nekk ab sàmm. Daañu la laaj nag la nga doon sàmm, daañu la laaj la nga doon sàmm, sa mandat bi fii mu tàmbalee ba fi mu yem, li nga doon sàmm noo ko doon sàmmee. Waaw, ba ca garage ba, chef de garage. Kullukum, kullukum, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allahu akbar. Mbokk yi, yonent ba teg ca wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ab sàmm mooy ki nga xam ne day xëy ñu jox ko xar yi, mu yóbbu xar yi ba ngoon mu delloo si xar yi. Xar mu cay soox moom lañ koy laaj, xar mu ñëwut moom lañ koy laaj, xar mu xiif moom lañ koy laaj, xar mu mar moom lañ koy laaj. Waaw, xar mu jur mu dee ca àll ba ñu def enquête. Yooyu yëpp ndax bu njëkk sàmm ya ca càlleeg du sangoog calaag ak tay ba cekkeen. Cerno Sekk xam na ci dara. Soo masaana, yàlla na ko yàlla yokk wér, soo masaana sàmmi ba am xar ab mbote faatu ca, boo ñëw da ngay yenu mbote ba ëndaale.
Boo ñëwee wan ko borom ne ko daa faatu, waaye ñëw rek ne ko dafa am ci xar yi xar mu faatu. Non non non, loolu sàmm si daawuñu ko def. Laaj ko ñoom Sàmba Dalal ak Ibrahima ak Ismaïla Sow. Waaw, mu waxaat ne ci addis bi ak bunt bi, ayyuma raa'in xasha raiyata fa huwa fi naar. Mu ne képp kuñ sàmmloo la ngay sàmm ruur, ñu ruur la sawara. Képp ku ñuy sàmmloo la ngay sàmm ruur, waaw, ñu ruur la sawara. Moo tax ñoom Sàmm Dalal ak Ismaïla Sow ñoom tam ruur toolub jaambur jara moytu lool ci sàmm si. Loo mën nanga ko def. Ñi yor toolit ñu bàyyi xel ci bu fekkee farmanku jot na ñu teel a libéré àll bi. Waaye léeg-léeg da ngay bay ba noppi nag soxla àll bi, ñax mi nekk sa tool nga soxla ko. Ba demee Italie danaa fay gis tool yoo xam ne tool yi ñax képp la. Waaw, bu ñu paree lem ko ba mu jekk, escorté ko denc. Waaw, mbokk yi, yonente boo xam ne man istaraahu llahu raaya thumma lam yaxutaha bi nasiha illa xarama llahu alayhi aljanna, aw kama qaala alayhi salaatu salaam aw bi nusihi. Nee na ku yàlla sàmmloo dara, sàmmloo loolee mu lay sàmmloo, mu araamal ceew aljanna. Loolu la bëgg a wax. Axrajahu al-Buxaari. Ba tey ci hadiis yooyu mu ne yamuutu yawma yamuutu wa huwa xaash li raiyatihi illa xarama llaahu alayhi aljanna. Beneen riwaaya la, beneen lafz la. Mu ne ko yàlla sàmmloo dara nga naxe ca loolee ba faatu ca nax ya, yàlla araamal ceew aljanna. Kon bu kenn jiite dara ci penc mi ba noppi di ca naxe. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuuna kabaaral ismi. Borom bi nee na ku moytu bàkkaar yu mag yi mu baal la bàkkaar yu ndaw yi. Yàlla nu baal. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ci buntu boobu ba tey, waaw, maa min xaakimin yaxkumu bayna annaas illa xubisa yowma alxiyaama wa malikun aaxizun bi xafa fa in qaala alqihi alqaahu fa hawa fi jahannama arbaina xarifa. Nee na képp ku ñuy atteloo, képp ku ñuy atteloo, juge yeeg procureur yeeg magistrat yeeg ñi nga xam ne ñooy avocat yi, képp ku ñuy atteloo, nee na yomal xiyaam dañ lay boole ku malaaka mu téye la di xaar di xaar. Buñ nee bàyyi ko mu bàyyi mu jàll, buñ nee sànni ko ñu sànni ko sawara. Àttekat yi looluy seen mbir. Kañ la ñuy wax bàyyi ko? Mooy buñ xoolee dossier ba ne waaw kooku mën naa jàll. Waaw, ndeysaan, soo tukkee ba ñibbisi wala ngay tukki ba ñëw aéroport ba ñu seet say këyit, waaw, sama yaram yépp day daw, sama àdduna tukki may bëgg xam. Waaw, nga ñëw joxe aw këyit wu tudd passeport, joxe aw këyit wu tudd billet. Waaw, ñu ne la comme am nga billet, am nga passeport, mën ngaa dugg fee. Nga dugg ñu peese say bagaas ba xam ëpp na 23 kilos wala déet. Su ko ëppee ñu wàññi, su yee su ko motoon mën ngaa jàll. Ñaari valise yi nga yor yépp ñu peese leen. Saak bu ndaw bi nga yor, montor bi nga takk, jaaro bi nga takk, ba ci mbaxana mi nga jël lépp teg ko ci ab tame wala ci ab pañe, ñu puus ko machine bi xool ko.
Laa ilaaha illallah. Su machine bi xoolee gis ca sa caag soosee wala yooyu dara, ñoo la demal taxaw fee. Boo noppee ca yooyu yëpp nag ñu ne la jaaral ci weñ gi ronu ko. Nga jaar ci weñ nga, boo ko ronoo, bu fekkee sa poche bi daa def ak weñ, mu ne ciib ciib ji mooy lan, téye leen ko. Laa ilaaha illa, téye leen ko, ñu daal lay téye làmbaat sa poche yi. Bu ñu làmbee làmb nga dindi leneen jaar, bu ne cell ñu ne mën ngaa jàll. Mu ne yow mbett yow mal xiyam. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam nee na noonu la ñuy def attekat yeeg avocat yeeg magistrat yi. Waaw, noonu lañ leen di def, dañ leen di téye d'abord. Est-ce que dangaa war a jàll wala dangaa war a taxaw? Hadis bi loolu la wax, maa min xaakimin yaxkumu bayna naas illa xubisa yowma alxiyaama wa malikun aaxisun bi xafa fa in qaala alqihi alqaahu fa huwa fi jahannama arbaina xarifan. Waaw, ndeysaan, ak si rek ñu téye. Lu xew ñu ne kii ci attekat yi la doon dañoo bëgg seet ba xam est-ce que daf daan atte wala daf daan tooñ. Bu fekkee daf daan atte ñu ne bàyyi leen mu jàll, non kooku na jàll, ñu bàyyi ko mu jàll. Ndeysaan, mbokk yi, yéen avocat yi, magistrat yeeg yooyu, yàlla na ngeen jàll, waaye bàyyi leen xel ci loolu. Suuratu Najm mi aaya 32 ci laa toll. Alayhi salaatu salaam waxaat ne waylun lil umara, ñu ne mu jën, mu ne waylun lil urafa, waylun lil umana. Ceetetet, mu ne waylun lil umara, waylun lil urafa, waylun lil umana. Waaw, dafa yéemu ci ñooñu. Waaw, mel ni ku naan repp ngeen. Al umaraaw, mu ne repp ngeen, yéen a repp. Al umara mooy kilifa yi jiite ay yëf. Al urafa mooy ñiy xamle yëf yi, ñene ca gongonaay ga. Al umana mooy ñi ñuy dénk ay yëf. Waaw waaw. Nee na kenn ku nekk ñoom dana yéene woon ngéej ñu wàcceel ko lam am, te lam am ñu ngi ko wékk ca biddiw ya. Waaw, te it di leen ca mbugal ci yoo xam ne lam yakunu amilu min shay. Waaw, lam yakunu amilu min shay. Jàppoon nañ ne yooyu du dara, ndax ci àdduna la, bu la neexee wagajaane wala njuuj njaaj ba génn ca, ndekete yépp ak leen di xaar. Maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci borom bi nee na allazina yajtanibuuna kabaar al ithmi illa lamam inna rabbaka waasi'ul maghfira. Bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, mu baal leen bàkkaar yu ndaw yi. May lim nag bàkkaar yu mag yooyu ba toll ci fukkeelu bàkkaar ak juróom benn ci bàkkaar yu mag yi, mooy njiit luy nax ñam jiite, njiit luy tooñ ñamu jiite. Waxaala yonent ba waxati, waaw, nee na la yatiyanna ala alqaadi al adl yowma alxiyaama saa yatamanna annahu lam yaqdi bayna ithnayni fi tamratin qat aw kama xaala. Nee na attekat dana ñëw yowmal xiyaam toll ci benn une heure de temps boo xam ne dana saf ci moom saf goog dafay wax ne su ma yëg bu démb doon tey du ma atte ñaar ñuy xëccoob tàndarma. La yatiyanna ala alqaadi al adl yowmal xiyaama saa yatamanna annahu lam yaqdi bayna ithnayni fi tamra qat. Nee na attekat bu maandu, juge bu maandu, wala attekat ci ñoom attekat yépp ki ci maandu, nee na dana taxaw benn une heure de temps boo xam ne dana métti ci moom métti goog day wax ne bu démb doon tey du ma atte ñaar ñuy xëccoob tàndarma.
Te kat moom maandu na ba atte ko na mu ko war a atte. Waaw, bu sekkee maandul moom kon fu mu jëm? Maandu na, atte na, dem yomal xiyaam am problème bu toll nii. Mais su maandutoon kon fu mu jëm? Waaw. Alayhi salaatu salaam waxaat ca bunt boobu, ma min amiri ashra illa yu'ta bihi yawmal xiyaama maxluula yaduhu ila unuqi imma atlaqahu adlu aw baqahu jawru. Mu yën. Waaw waaw. Nee na ku jiite lu mat fukk, ku fi jiite lu mat fukki nit, mbokk yi, yonent bi nee na képp ku fi jiite lu mat fukki nit, boo ñëwee yomal xiyaam dañ lay jéng. Balaa dara xew moom li ñuy mbëkk a def mooy dañ lay monote, mu ngoog monote. Waaw waaw, loolu ñoom colonel Sadikh Niang daan yore di ko yeew ci loxoy nit ñi, ñaari weñ lay doon. Yàlla buñ ko yeew kenn, tabarkàlla. Waaw, waaye yomal xiyaam attekat yi, képp ku jiite fukki nit, mbokk yi, képp koo xam ne dangaa jiite mbooloo mu mat fukki nit, yow da nga salaamaaleykum ñu ne la karaj. Léegi nag di seet. Alayhi salaatu salaam nee na benn maandu ga dindi jëng ba, wala tooñ nga alak ko, wala tooñ nga alak ko. Ceet moo tax alayhi salaatu wasalaam daana ñaan, allahumma man wuliya min amri haadihi l umma shay'an fa rafaqa bihim farfuq bihi wa man shafaqa alayhim fashfuq alayhi. Mu ne yàlla maa ngi lay ñaan sama xeet wi kuñ ci dénk dara nga rafetal lañ la dénk, yërëm ña nga jiite. Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm ko. Yàlla maa ngi lay ñaan képp kuñ jox ci sama xeet wi dara nga ñeewant leen, yàlla na nga ko ñeewant, waaye ku leen duma yàlla na nga ko duma. Waaw, ku leen duma yàlla na nga ko duma. Moo xam ne man waalaahu shay'an min umuril muslimina faxtajaba duna xaajatihim, waaw, wa xullatihim wa faqrihim, ihtajaba allahu duna xaajatihi wa xullatihi wa faqrihi aw kama xala. Nee na kuñ jox mbir mu mel noonu nga nëbbutu nit ñi, dañ laa fal dara te kenn mënu laa gis, kenn mënu laa gis. Nit ñi soxla say aajo mënuñu laa gis, ñi ñàkk mënuñu laa gis. Mu ne yàlla maa ngi la ñaan bu yomal xiyaamee kooku yàlla bu mu la gis. Mu jën waaw waaw, yàlla bu mu la gis. Ñu fal ko rek mu changé téléphone am, mbaa mu fay portable am, mbaa mu def ko privé. Privé li ñuy bañ maag Moustapha Sy, Cheikh Moustapha al Moustarchid wala al Mourchid. Waaw, lu ñuy bañ maag moom mooy numéro inconnu wala numéro privé di la woo. Genn kilifa nag mas na ma cee woo, ma jël ko rek muy kilifa gu mag, ma ne ko waaw, ah man de tuuti kon du ma la jël. Mu ne ma maa ngi jégglu. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot, te leen seen baaram foofu. Ñu ñaan suñu borom may dund ba ëllëg te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jégglu soxna yi, jégglu sëriñ si, di leen bàyyi ak suñu mbokk alxaaji sëriñ Mbàkke Sylla ci jataayam bii di xamtu. Ñaan borom bi, ñaan borom bi tabaaraka taala mu sàmm ko te sàmm nu, boole nu aar ñun ñëpp. Waaw, tabaaraka di jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun nag saa su nekk. Te leen seen baaram foofu, bu ñu dundee ba ëllëg incha allah ñëw ci beneen kabira bi nga xam ne moo ci topp, te mooy al kibr. Al kibr te mooy rëy, ci xeeti bàkkaar yu mag yi la bokk. Yal yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Ki nekkoon ci xarala wi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.